Aar loolu noonu. Kon suñu xel daf ci dal. Ñoo ngi ko ci féliciter au passage le président Macky Sall ci liggéey boobu nga xamante ni def na ko, di ci dalal suñu xel. Li nga xamante ni nag moo am solo mooy naka la ñu war a def ba jóge ci yi, parce que ay caaxaan la nag en fait. Bu ñu mënee toog ñu ni décret bu président de la République jël réer na, ci xëy suba ñu ni cambriolé nañ le trésor public. Maintenant y a des problèmes, y a de quoi s'inquiéter, parce que kenn, nul n'est à l'abri de la sécurité maintenant. Fi mu toll nii, kenn ku nekk tu as le danger partout, parce que bu ñu mënee dem ba li ñu yaakaaroon ni moom la ñu war a gën a sécuriser, ñu koy dérober, kenn ku nekk ci ñun war ngaa tiit. Donc ñu ngi ciy xaar une situation claire par rapport à ce qui s'est passé, et aussi di woowaat autorités yi bu baax ñu gën a yokk seen taxawaay jëm ci wàll boobu.
Et c'est important. Alors ñu ngi woon sànq ci yow, sa micro moo xawoon am tuuti jafe-jafe ci li nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci diggante cambriolage, waaye itam présumé boo xamante ne réeroo bi dox ci diggante agent yu nekk ci biir trésor bi, donte la ñu tax ne moo ko waral bokk na ci rapport bu Cour des comptes bi.
Waaw, xam nga fi ko waral bari na. Suñu deltoo ginnaaw nu mu njëkkee ci rapport CENTIF bi, ndax bu ngeen liiree ci journal Libération fan yee passé, bindoon na ne CENTIF dafa doon laaj trésor ak direction générale des impôts et domaines que ñu jox leen këyit yi mandargaal yenn transaction yeeg yooyu, ñu bañoon. Journal bi bindoon na ko, comme man sama liir soriwul, waaye maa ngi gardé woon, maa ngi gardé journal bi. Nee na ñoom ñu bañ. Léegi ñu xëy, ñu jékki-jékki ñu naan ñu ay machine réer na. Ñu jàpp Tahirou Sarr que dañu viré ci compte am lu toll ci 91 milliards. Ku ko def, ñu ne trésor. Ku ne xam na ne trésor du doo ko neex nii rek mu yëkkati ndawtal la 91 milliards de. Dañuy bindi këyit yu ñu certifié, mu doog a ñëw ñu viré la sa xaalis. Am na ku fa nekkoon trésor, bi ñu ko laajee ci mbir mi, dana ne ni ñu fayee Tahirou Sarr lépp jaar na yoon, amul dara lu ci dëng. C'est-à-dire que bëgg a dugal nag kaso nag bu taxee ngay sàcc suñuy machine, loolu du jàll de. Ñun dofuñu. Xam nga waa Pastef dañoo jàpp ne ñëpp ñi leen voté lañ mel. Ñun dañuy xalaat comme ça. Ñun du caagee ne dañuy nekk di dox di doxee ay bopp quoi. Ñun dañuy doxee tànk. Ñun kenn duñu fowee, te ñoom dañuy fowee. C'est-à-dire que yàpp ñu mooy commencé rek nga maanaam jéem a def suñu bopp sax ay machine réer naag incident mineur rek, yëfi dof yooyu nañ ko teg na lee. Loolu du ay wax. Ñun xam nga lan mooy ay wax ci ñun? Suñu xaalis, suñuy chiffre, loolu la ñun na lañ ñoo soxla mu nekk ci sécurité. Gis nga bu ñu fa jëlee benn machine, directeur bi moom nañ ko limogé ci saa si. Jean Baptiste na wàcc. Ku amul audace su garder trésor public, yow suñu sécurité mënoo ko yor. Trésor fi mu nekk ak palais 1 kilomètre la de, bu leen ko fàtte. Quartier bu am sécurité ko wër, ñu naan ñay buntu balcon tëjuñu ko, buntu néeg ak buntu saal. Bëgg a dugal nit, bëgg a yàgg jàpp ay nit, amoo preuve nag dafa metti. Xam nga jàpp nit ba pare di wut loo ko taqal dafa metti. Loo juutu rek da nga koy jéem a taqal. Waaye naan dégg nga ni machine ba dañ koo kii ca base de données baak ma nga fa direct relier ak kon ka ko yor, ah ñi ngi ñuy gëmloo ne kooku mën na supprimer ñun suñu données yi quoi. Parce que tey ñu ñoo respecté ñii ñu jàpp, bu dee defuñ dara nañ leen bàyyi, moo gën yii ñuy def amul benn sens. Ku ne xam na ne xaalis bu génne trésor dugg ci compte privé, xaalis ba lew na. Yow nag boo ñëwee ne lewul dama koy topp, mais toppal xaalis bi, mais bàyyi fi suñuy données ñun, bàyyi fi suñuy machine. Seen wax yu doyee di lañ war a jul tegal ñu fële. Ma wax yambar bi moom bind communiqué pare fay téléphone am. Dinu yablu. Man xam nga fooye gi ñuy fooye. Ana direction générale ba, ana directeur ba? Yambar bi bind communiqué bi lañ dénk suñu alal wala directeur ba lañ ko dénk? Démb yow, démb yaa ngi war a def conférence de presse.
Syndicalistes yi ah.
Nga bàyyi.
Ñoo bind communiqué bi.
Waaw, ñun luy suñu yoon ci syndicat? Ñun suñu xaalis dénkuñu koy syndicat. Ñoom association la boo xam ne dañuy defar seen nekkin. Syndicat nañu wax li syndicat di jëriñ. Rôle syndicat mooy tey mënoon naa xëy rek créer des médias syndicat, te xam naa fan yi naa ko def pour xool nu yokkale xool. Loolu mooy rôle syndicat. Waaye liñ dañu dénk suñu alal mooy ña fay liggéeyee. Ça n'a rien à voir ak syndicat ba. Suñu alal jii daal ñu xulli ba suñuy machine dem, amul benn trace, du ADN, du dara luñ fa mën a bàyyi. Lii ubbi jël la. Xam nga lii nan la, Fatima?
Buggaana la yónni, demal bureau ba jëlal machine yi indil ma. Képp la, amul leneen. Bu ñu sonal, bu ñu rey ak wax ju bari. Virement yi effacé wul. Compte Tahirou Sarr lañ fa dugal, fompuwul, effacé wul. Trésor ko fa dugal te nee nañ ci lu leer lañ ko fa dugal. Bëgg leen a tëj ci kaso bi nag, bu taxee ngeen ñuy sàcc ñun. Ñu dénk leen réew, ngeen wëlbati ko duñu sàcc ñun askan bi. Yoon waa ngoog. Waaye coïncidence yi moo bari. Nee nañ ke jiite woon bureau ba gaañu na fan yee. Ñu xëy na yanu nañ ordinateur ya. Ñu xëy na CENTIF doon na laaj preuve yi, joxuñu ko ko. Ñee ne dañuy def point de presse ne fomm nañ. Man ñun Sénégal, man lu tax ñun respecté wuñu? Xool nit ñuy foowee, bu ñuy jëlee ne ñii jël jëm ne ñii jàdd nii, ku nekk ñu ne xoolal mel ne nag dara xewul. Alors que biñ ne kayee natt bi réer na, est-ce que dañoo waroon a yem ci syndicat yi communiqué rek? Dafa yomb di. Alors que léegi kayee natt bi réer na, et alors léegi nan lañ léegi lu ci topp? Lu ci topp ndigg kan lañ war a rëq? Bu bay réeree kay sàmmay fay. Kon nañu bàyyi di ñu fooye.
Bu ruureet kay sàmmay fay.
Jeex na. Kon nañu bàyyi foog gi ñuy fooye. Ñun dañoo war a exiger respect. Gis nga lii, am na réew yu mu doon nga xëy ne leen seeni données nangam ña nga ca mbedd ma taxaw. Parce que loolu dafa garaaw. Ñu naan la non, waa ji man am na accès ci central ba, maanaam chiffre d'affaires fañ ko denc, kii sensible yi, ñu ne machines yi am na fa accès. Kon tey mën nañ ne waajaa ngay supprimer. Ku trésor waroon a fay tey du la fay. Ku waroon a virer tey sa xaalis doo jot. Suba doo jot. Yàllaa xam kañ ngay jot. Manque de respect boobu pour lan la? Dama ne ñii ñu jàpp ci kaso bi, ay lan sa dan Sarr ak ay Samuel Sarr ak ay nu mu tuddati sax, nu ay Tahirou Sarr ak ay Farba Ngom ak bu dee defuñu dara, nanu leen baax. Moo gën ñuy sàccaale suñuy ordinateur di effacer ay preuve pour mën leen faa dugal. Juge bi yor dossier bi na jël ay matukaayam ferme. D'ici quelques jours, bu gisul dara, buñ ko indilul benn preuve buy wane ne lii xaalis bi kenn xamul fu mu jógee, na leen bañu ñibbi. Xaalis bu jógee trésor sax moom lew na. État bu lay fay trésor lay jaar. Trésor lu fa dugg dagan na, lew na la ni dërëmu njeexaat. Bu amee détournement deniers publics, yoonu CENTIF newu ci. Cour des comptes ngi fi. Cour des comptes génn na fi rapport. Waaye rapport Cour des comptes bi, gis ngeen fi 91 milliards yu mu fi mentionné 2019 ba léegi ne dañ koo fay ci lu jaarul yoon. Gis ngeen ko ci. Kon CENTIF daal moo dàq seet Cour des comptes. Ci ngay xamee ne ñii li ñu leen di toppee yëpp ay tappale la. CENTIF moom moo dàq xool Cour des comptes. Dañ ne ko 2019 ba 2000 lan 24 seetal ñu. Léegi 2019 ba 2024, Cour des comptes gisul benn 91 milliards boo xam ne fay nañ ko ci lu jaarul yoon. Gisu kenn, newul ci rapport bi de. Gisu fi 31 milliards yuñ fay ci yu jaarul yoon, gisu ko fi de. 15 milliards la fi gis, te trésorier général bi wax na ni mu ko jëlee, ni mu ko dugalaate ci compte bi. Alors que léegi ñun xaalis bii ñu ne dañu ko jëlal, nan la SAP Cour des comptes, trésor vidé ko mu ça va, caaxaan baaxul waay.
Très bien. Très bien. Président Lamine Gueye, sur cette question bi nga xamante ne quand même ça taraude l'esprit, ku ci nekk vraiment am na tuuti njaaxare ci lu doy ni trésor ñu fay wax waxu cambriolage ak li nga xamante ne peut-être nee nañ incident mineur la boo xamante ne ñu ngi koy maîtriser nañ ko.
Incident mineur bu yóbbu.